Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa gëj nañ ci groupe bi nag ngir di fi dugal ay xabaar, waaye tey moom dañu ne nañu dellusiwaat rek ci xabaar yi, tàbbal ci groupe bi lenn ci ay in fi jot a natt bu ñu sukkandikoo wala ñu jëlee ko ci yëglekaay bi di 24 heures, te journaux yu bari sax am na wax nañ ci. Mu di mbootaay gi nga xamee ne ay pharmacien lañu di jaay ay garab, jàng ba xam yan garab ñoom lañu war a defar ñu baax ngir ku feebar ñu war laa mën a faj, wala buñ la bindalee ordonnance nga dem ci pharmacien yi nga xamee ne ñoom ñoo koy jaay, jàng ko, ñu mën laa jox garab ga dëppoo ak sa feebar. Tension la wala hypertension la wala bopp bi metti la wala diabète la wala wala wala. Ñoom nag mbootaay lañ boo xam ne gi ay pharmacien lañ féete fële ci boori Njaaréem, nekk nag ay Sénégalais itam féete fu ne ci biir Sénégal itam seen mbootaay googule. Ci kilifteefu docteur Adjuma Diouf xamle nañu ne luy tolloog 300 dépôt yoo xam ni benn baaxu ci, illégaux, maanaam yoo xam ne jaarul ci yoon. Ay dépôt nag mooy lu mel ne magasin bu ñuy dugal, bu ñuy sotti dara. 300 dépôt médicament yoo xam ne lépp dañ fay yebbi, dafa sippi, dafa yebbi ay médicament ca Touba, jot nañ ko recensé. Maanaam dëkk ba soo jëlee dëkk bi yëpp biir Touba, 300 dépôt yoo xam ni benn baaxu ci, jaaduwul, yoo xam ne yi dañ fay yebbi di fa sotti ay doomu garab te benn baaxu ci, ñu duppee ko ci tubaab plus de 300 dépôts illégaux de médicaments recensés à Touba. Maanaam diiru at yi nu génn, ñaari at yi rek, lu mu gàtt gàtt ba fii ñu toll nii, diggante daaw ak ren, xayma nañ ci biir Touba 300 dépôt yoo xam ne yi ay garab lañ fay yóbbu, waaye benn jaaru ci yoon, benn jaaru ci norme yi niñ ko tërale. Loolu nag démb ci altine ji, ki nga xam ne moom moo di directeur, moo di secrétaire général bu regroupement des pharmaciens de la région de Diourbel, ndax ay pharmaciens yoo xam ne ñoo féetee Njaaréem dañoo def groupement, secrétaire bi nag di docteur Adjuma Diouf moo wax loolu, moo génnee xabaar boobu wax ko ne xayma nañu 300 dépôt ca Touba yoo xam ne benn baaxu ci. Mu nekk nag mbir moo xam ne mii ñoom nee ñu bu ñuy déposé garab yi di ko yóbbu foofu tam ñaare ci bérébu fajukaay yi de nekkul sax ñoom la ñuy nëbb, daanaka yenn saa yi ci bérébu fi jàkkaarloog hôpital lañ koy yóbbu wala fu ko jege wala yu demee noonu. Ñu ne nag boo xayma ci biir Touba, ñoom ci seen wax, bu ñu sukkandikoo ci seen kàddu ñoom, la fa nekk ci ay actuellement fi ñu toll nii tembe ci li nga xam ne moo di ay pharmacien yu baax yoo xam ne mën nañu ne ñii kat ay béréb lañu yoo xam ne pharmacien la yoo xam ne yi mën nga faa dem jënd fa garab ci xel mu dal, 47. Ñoom ñoo fa nekk ay pharmacie légalement constituée. Waaw, loolu tamit secrétaire bi wax na ko, di pharmacien yi nga xam ne ñoo féetee boori Njaareem, mu di docteur Adjuma Diouf. Xam naa mënoon naa sant Fay nag boole ci, waaye Diouf gi moom moo ko yàq. Waaw, mu génnee xabaar boobu wax nag ne tamit ñoom noppi nañ sax ngir jàppale ci kilifa yi ngir loolu tam ñu war koo xeex ba fexe lu ciy saafara ñu daal di koy teg ci mbir moomule. Ndax bari na, moom mooy wax ba tey, mu ne bari na ay xeeti tawat yoo xam ne yii dañ koy gis ci gox yooyu le, mu di ay maladie chronique yoo xam ne yu doy waar la foofee ca Touba ak li ko wër, nga xam ne maanaam feebar yoo xam ne baaxul ci wàllu wér-gi-yaram sax, benn feebar sax baaxul. Nga xam ne daanaka ay maladie yu doy waar chronique yoo xam yu mel ne hypertension artérielle, lu mel ne diabète, yu mel ne yeneen i mbir yoo xam ne yëpp insuffisance rénale, yooyu yëpp dañ ko dafa bari lool ci gox yooyu féete dëkk boobule. Te it médicament yi nga xam ne dañ koy jaay nit ñi te benn baaxu ci, bokk na ci sabab yi nga xamee ne tam mën naa am loolu nekk sabab yooyu la. Pharmaciens yi nag ñoom nee ñu daal am nañ yaakaar ne jéego yi ñuy def nii, waa ñoom sax ñu ngi duppee seen bopp ARP, mu di mbootaay boobu nga xam ne wax naa ko léegi féeteeg Njaareem, di ay pharmaciens yu booloo ngir xeex loolu. Ndax nag wax dëgg Yàlla ñoom loolu seen métier la, moom lañ jàngi woon. Askan wi ak kilifa yi ñu jàppale leen ci loolee ba mbir mi nekk loo xam ne lii lu saafara lay doon. Ndax wàllu santé, wàllu wér-gu-yaram, parce que wàllu wér-gu-yaram day loo xam ne lii dafa doy waar lool.
Waaw, war nañu wut ay contrôle, seet daal loolu nu ñuy fexe ba saafara ko, ndax lu ëpp, ndax ñoom sax li ñu wax ñoom dañuy wax ne plus de, xam nga bu ne plus de 300 dépôts mooy ëpp na, waxul moins de, plus de la wax. Maanaam kon liñ ci mën a jàpp mooy lu ëpp 300 dépôt illégaux yoo xam ni benn baaxu ci, dañuy sërxal garab yi rek di yebbi foofu. Loolu nag ñoom nag taxaw nañ ci temb daal ngir loolu ñu seet niñ ci lëkkaloog kilifa yi ba saafara ci, ndax itam waa Touba mérité nañu, am nañ sañ-sañu am ay garab yu baax yu leer nañ yuñ jëli ci pharmacie yoo xam ni ko Dakar amee, Ndar am ko, Louga am ko, feneen am ko. Ñoom it wax dëgg Yàlla war nañu am pharmacien yu légal, yu légaux, yoo xam dañoo nekk dans la légalité. Su ko defee ñoom it ñu mën am garab yoo xam ni moo gën a baax ci wér-gu-yaram. Ñoom sax waxal nañ ko seen bopp. Kon nag xabaar boobu tey jii am na yëglekaay yu génnee li may wax, bu ñu sukkandikoo ci yëglekaay bi di 24 heures, waaye ci kaddu yi kii di docteur Adjuma Diouf, ñu toxal ko dugal ko ci groupe bi. Am ngeen jaajëf, seen mbokk Hadji Maodo Faye, merci.